Ma bëgg jox àddiya na nga tàllal sa loxo. Waaye benn àddiya laa bëgg ngeen jox ma ko, mooy seeni nopp. Àddiya déglu, defe naa mën naa ko am ci yéen incha allahu, ndax ni ko shérif bi waxee, waxtu wi dafa xat, te yéen ñépp xam ngeen ni dama leen jox thème amari ne loolu laay waxtaane Imam Mansour. Thème bi notre livre d'histoire générale la, mu jaaxal ñu bari nag. Waaye balaa maa introduire sama thème, Ablaye Sy dafa am ñaar yu ma leen bëgg a laaj. Laaj bu njëkk bi góor ñi la gën a concerné. Beneen laaj bi yéen jigéen ñi laa koy laaj. Laaj bu njëkk bi mooy waa ji dafa am xaalis, am terrain, bëgg ko tabax. Mu jël xaalisam ñu boole kaak benn maçon. Mu ne maçon bi am xaalis bi, yow laa bëgg nga tabaxal ma. Mu am benn xaritu électricien, mu seeti ko ne ko yow laa bëgg nga installer ma courant bi. Mu dem seeti beneen xaritu plombier wam ne ko yow yaa may installer lépp lu jëm ci plomberie bi. May laaj ñett ñooñu, maçon bi, électricien bi ak plomberie bi, suñu toogul waxtaan, ndax chantier bi dina gaaw pare? Tombeek maçon bi, électricien bi ak plombier bi, ku nekk toog di jaay sa moroom affaire, ndax chantier bi dina gaaw àgg? Ndax liggéey bi dina toll foo xam ni maçon bi foog mu xaar électricien bi, plombier bi foog mu xaar maçon bi? Ndax seenug ñàkk déggoo ak ku nekk di tiitaroo sa métier war na tax ñu tardeel chantier jàmbur? Déedéet ngeen wax. Yéen jigéen ñi, dafa am waajoo xam ni dafa am ñetti soxna. Mu tukki, tukki bi yàgg, bi muy ñibbisi mu fàtte ku war a aye. Te bi muy ñibbisi timis jot na. Ñetti soxna yi kenn nanguwul ne sa moroom moo aye. Coow li ne kur ci kër gi, ñuy coow di coow ba kenn toggul reer. Waajeeg doom yeeg soxna yi kenn reerul. May laaj ndax werante ku aye tax na nit ñi fande? War na tax nit ñi fande? Ndax jar na ko? Li ma bëgg wax ci ñaari question yëpp mooy fii ci Sénégal Yàlla daf ñu yàkkal ay kilifa diine, ku nekk am loo yor. Ndax ku nekk su toogee ci sa ruq di jaay sa moroom affaire, ndax mbir yi dina dox? Ndax ku nekk di weranteeg sa moroom naan li ma yor moo gën, ndax dina tax nit ñi jëriñu ci li mag ñooñu indi ci réew mi? Mooy wujj gi tax nit ñi fande. Ndax suñu naree toog di werante tarixa, ndax la taxoon maam yooyu woote, ndax ñun on ne va pas passer auprès de l'essentiel. Li ma bëgg wax mooy kër gu nekk ci Sénégal lu baax loo am indil ñëpp jëriñu. Waaye du tee nag chantier boo gis jox ko entrepreneur dafay baax. Loolu wax ju may sànni la rekk. Waaw, entrepreneur bi mën na wut maçon, mën na wut électricien, mën na wut plombier, mën na wut peintre. Loolu ma wax, su mbir xewee ci réew mi concerné tariixa yi, suñu toppee coow li njaboot gi la ñuy jaxase, te njabootu Yàlla kenn du ko tas. Moo tax ci at mi ñu génn am na coow lu fi amoon ci benn téere.
Ñu tuddee ko histoire générale du Sénégal. Nañu ma topp. Téere boo xam ni ci ñiy suivre information yi tuuti mu yàq lu bari. Téere boobu taxul ma toog fii de waxtaane ko, taxul ma toog fii, mais comme que téere bi moo ma inspiré, dinaa ci def introduction. Téere la boo xam ni dañ ciy nettali histoire réew mi ak histoire magu réew mi. Ma wax ni man Mansour, ku nekk am nga sa xalaat nag, may wax ni coow li jaru ko. Histoire mag ñi imaam jarul coow. Lenn rek, lenn nag am na. Ñi bindulu téere bi dañu am ay responsabilité, waaye këru diine yi itam dañu am ay responsabilité. Ku nekk na assumer sa responsabilité. Xam nga lan mooy responsabilité wu ñi bind téere bi? Yéen a ngi may topp. Mooy këru diine bu nekk bind nga sa histoire ba pare, mi ngi tege. Responsabilité wu ñu bind mooy ñu ñëw seeti ñooñu, ñu def copie coller rek. Su dee nag kër googu la ñu wax, la ñu bind, gëmoo ko, nga maandu, bul bind. Waaye ñun këru diine yi, xam nga luy suñu responsabilité? Bu ñu sàggan bay xaar suñuy doom keneen di leen bindal beneen histoire ñuy koy jàng. Ñun nañu jàngal suñuy doom suñuy histoire yi maam. Soo demee Kaolack, soo demee Kaolack, téere nga fa. Ñun waa Kaolack téere ba doy nañu. Birrul abar fi taarifi bi bil awlaadi Bakar. Ku bëgg xam Ñaseen, xoolil téere boobu. Soo bëggee xam bu kenn way sama maam Maodo, mais professeur bu doy ni Serigne Alioune Gueye, seeti ko. Seydina Omar, professeur bu doy ni Serigne Alioune Gueye, seeti ko. Borom waliyun shahirun kaamilun mutakaamilun wa marmaahu marma seydil xawmi ahmadi juzaylun jazilun zu maxaamin murafain faridun tawilul baa'i wal rijli wal yadi suleymaanu amrin musawiyu bi najdatin xaliliyu bi diinin sunniyun li ahmadi. Loolu doy nañu ñun waa Tiwaawan. Soo demee Touba, Minanul Baaxil Xadim fii siirati Cheikhul Xadim bu Sëriñ Basiiru Mbàkke doy nañu. Bu kenn way, nañu ma déglu. Imaam jël taxawal ci tali bi, jëlal super nga wàcc dëkk bu tudd Yëmbal. Professeur bu mag a mag bu tudd Cheikh Matar Lo, li mu bind ci Seydina Limaamu, ku ko xës ba liir waroo mere kenn, ndax Bushral Muhibbiin la tudd, mbégteem ñi ko bëgg, ñi bëgg bàyyi lay. Kon looy merati? Wala xoolal, nañu ma déglu. Seydi Waraay ak may dégg. Soo wàccee Yëmbal, jëlaatal super nga wàcc Malika. Am na góor gu doy waar gu fa ne, moom nee na du ma bind téere, ci ay bëyit rek laa leen di waxee kuy sang bi. Nañu ko way. Limaamu Laay Rasulullah.
Limaamu yaay
di Mamadu. Xanaa ku leen may wax lilaay Rasulu Muhammadu xayrul wara Limaamu yaay
Muhammadu.
Am déet.
Limaamu Laay Rasulullah Muhammadu
xayrul wara Limaamu yaay Muhammadu.
Yàlla dogal ci
coobare
mu feeñ ci ñun, wàcceel ñu ne
diine gëm ya naan ko Muhammadu.
Bésu dimanche ci bara
aw lu benn fan la njiin taxaw fa Yoof ni maay Muhammadu.
Bay lay randal
na géej, weexal na géej ci martabaam bagas fa teen bu mel ni meew mooy Muhammadu.
Bay lay Limaamu daan na
teg loxoom ci liir bu ndaw muy jàng ay Alxuraani Muhammadu.
Bay lay Limaamu daan na fekk
néew bu faatu woon tekkal ko waa ju jóg te naan ko Muhammadu.
Gëm
Limaamu Laay du mooy Muhammadu, nan gëm Limaamu Laay te gëm Muhammadu.
Limaamu Laay
Rasulullaay Muhammadu xayrul wara Limaamu yaa di Muhammadu.
Dama bëgg wax ni ku nekk kër ga nga bokk bindal nañ la téere bu la doy. Waaye mbokk yi, nañu ma déglu ma ñëw ci sama thème. Ñu ngi bëgg a waxtaanee notre histoire générale ñun. Ndax li ma fi lim ci ay téere histoire mag ñi la. Waaye Amary, ñun nag, quelle est notre histoire générale? Suñu téere histoire générale kañ lay génn? Ku ko bindlu, ku ko bind, lu ca ne? Xam nga téere bi jur na coow ba ñu téye ko, waaye téere bii ma bëgg waxtaane coow laa nar a ëpp. Ndax coowu téere bii ñu bloqué, ñi koy coow lu ñu bari bari matuñu milliard. Am déet, Sénégal matuñu milliard. Waaye téere bii ma bëgg waxtaane bés bu génnee, xam nga ñaata nit a fay ne? Ba Yàlla bindee sama maam Aadama ba ki mujj génn àdduna, ñaata nit la? Ay mbokk yi, bàyyi njiin, lan mooy suñu téere histoire générale? Doudou Anne, Abdou, lan mooy suñu téere ñun? Man Mansour, téere mag ñi laa fi wax. Amari, luy sa téere kañ lay génn? Bés buy génn coow li dina bari. Nañu ma topp. Xam nga nan la coow li commencé? Isa samaun shaqat, dañuy jekki say rek asamaan si xar abu waasinat li rabbiha wa xuqat, dañ ko jox ndigal. Ñu jekki say rek wa isal ardu muddat wa alxat ma fiha wa taxallat, moom it bu ko jéppi, wa asinat li rabbiha wa xuqat. Lu cay xew? Yaa ayyuha al insaan, yaa ayyuha al insaan, innaka kaadixun ila rabbika kadhan fa mulaahihi. Yow mi bëggoon dajeeg sa borom, bés boobu di nga dajeeg moom. Lu cay xew? Teg leen foofu seen loxo, bu leen ma àggalil saar wi Isaa. Lu fay xew? Wa tara kulla ummatin jaasiyatan. Su asamaan si xare, lépp lu nekkoon ci kaw ci biir suuf génn, Yàlla dafay taxaw, malaaka yi taxaw, xeet yépp, ñun ñépp, ku ne da ngay sëkku sa bëtu oom yi ci kanamu Yàlla. Kul Wa tara kulla ummatin jaasiyatan. Ñun ñëpp dañuy sukk ci kanamu Yàlla, coow li bari. Ñu ne ko Yàlla lan la? Kullu ummatin tud'a ila kitaabiha. Xeet wu nekk dinañ la woo ci sa téere. Al yawma tujzawna ma kuntum taamaluun. Ñu ne ko Yàlla lu xew? Mu ne haza kitaabuna. Yàlla tiim ñu naan ñu haza kitaabuna, voici votre livre, wala voici notre livre. Yàlla tiim ñu naan ñu haza kitaabuna, suñu téere ngi. Lu tax Yàlla boole ci boppam? Ndax Yàlla moo bindulu, Yàlla du daw res. Su binduloo da koy assumer ne ñun la. Bëri na ku bind article, su coow li bëree rek nga retiré ko. Yàlla du bind mukk di ko retiré. Haza kitaabuna. Ñu ne ko Yàlla lu xew? Téere bi ngi ñu présenté, Yàlla lu ci ne? Mu ne yantixu aleykum bil xaq. Yàlla ne téere bii ma leen présenté, dëgg rek laa ci wax, dëgg rek, dëgg rek, dëgg gu leen concerné laa ci wax. Ñu ne ko Yàlla ban dëgg? Mu ne inna kunna nastansixu ma kuntum taamaluun. Tàndee ma reem ca balaay. Yàlla nee na téere boobu ma lay présenté, lépp loo mës a jëf ci kaw suuf moom laa ciy bind. Nañu ma topp, nañu ma topp. Seyna Njaay, téere boo gis ci àdduna téere jàmbur la, waaye ñun suñu téere bés pénc lay génn. Imaam, téere bi lu ci ne, téere bi lu ci ne mooy kenn ku nekk ci yéen say jëf ak say wax moom la ci Yàllay bindulu. Kon képp kuy coow ngir téere, sa téere boobu war na la doy coow. Déglu leen sang bi Seydina Limaamu nee na wa azurukum inda tathiri saxaifi ila asxaabiha. Bàyyi lay nee na bu boobaa feuilles yi ñooy naaw, feuille yu livre bi ñooy naaw, du daan say feuille yu livre ñooy naaw ba dal ci sa loxo. Bàyyi lay nee na wa man nazala kitaabuhu bi yaminihi saida wa farixa wa naja. Na nga góorgóorlu duudu aan ba bu bés boobaa sa téere boobu ñu teg ko sa loxo ndeyjoor, sa téere histoire générale. Mu ne suñ ko joxee ci sa ndeyjoor, bàyyi lay nee na di nga bëgg, di nga kontaan. Mu ne nag suñu tegee sa téere boobu ci sa loxo càmmoñ, bàyyi lay nee na abasa wa baka, di nga am njàqare te di nga jooy. Bàyyi lay nee na wa yakunu fi kulli kitaabin amalu saaxibihi. Bés penc téere bi ñu leen di jox, ku ci nekk sa jëf moo ciy nekk. Ndaxte Yàlla wala yazlimu rabbuna ahadan, Yàlla du tooñ kenn bay bind ci téere kenn lu ci ne lu mu deful. Tey bàyyi lay nee na kenn ku nekk ci ñun, man Moussa mënuma laa bëgg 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 ba sa téere boobu ma ciy bind lu ma concerné wu. Nit it mënulaa bañ a bañ a bañ a bañ bañ ba yóotu sa téere bind ci loo xam ni concerné wu la. Comprendre ngeen seen livre histoire générale mooy bés pénc say téere jëf. Téere boobu moo mat a coow. Kan mooy bind, kan la Yàlla bindloo téere bi? Wa inna alaykum la xaafizin kiraaman kaatibiina yaalamuuna ma tafaaluun. Wala nga bàyyi foofu is yatalaqal mutalaqiyaani an il yamini wa an il shimali xaidun laa yalfizu min xawlin illa ladayhi raqibun atidun. Yàlla nee na maa leen booleeg ñaari malaaka. Mus naa wax ni kuy jëloon sa ñaari liir teg leen ci sa mbagg, balaa ngaa yendoog ñoom nga toqi. Waaye Yàlla ci xarañam teg na ci suñu mbagg ndeyjoor ak ci suñu mbagg càmmoñ ñaari malaaka yoo xam ni fu ñu jëm ñu jëm fa te ñun yëguñu ko.
Président su la boole woon ak ñaari gendarme ñu lay gunge foo mën a jëm. Soo duggee ci tata bi ñu ànd ak yow, ñu ànd ak yow, war ngaa rusa tafu ci tata bi nag. Foo jëm ñaari gendarme di la escorte, war ngaa rusa agressé nag. Yàlla boole la ak ñaar ñu lay sàmm. Inna aleykum la xaafizin. Am déet? Bàyyi laay nee na wa kaatibal amali wal xawl laa yaxfulaani saatan wala yatrukaani shazatan wala fazzatan. Bàyyi laay nee na ñaar ñooñu ñooy bind jëf yi, ñooy bind wax yi. Te ñaari malaaka yooyu du ñu jël congé, du ñu jël week-end, du ñu gestu, ndax ki leen di liggéeyloo kullu yawmin huwa fi sha'nin. Ñaari malaaka yi ci suñuy mbagg di bind suñuy jëf, du ñu bàyyi virgule, du ñu bàyyi virgule. Léegi jox nañ leen seen livre, nañ continuer film bi. Coow li bëri na, tonton Mamor Ndiaye. Yàlla ku nekk jox na la sa livre, moo xam main droite la la ko joxe, moo xam main gauche, ñii nee na ci ginnaaw, waaye main gauche la daal. Xam nga lu cay xew après? Ku nekk suñu la joxe sa livre, yaay liiral sa bopp say jëf ak say wax, ñëpp di la dégg. Ak làkk boo ko mën a liire, say jëf ak say wax ñëpp dinañ taxaw ngay liir. Yàlla du ca yam, loo liir rek image bi génn, ndax yawma yasduru naasa ashtatan li yuraw a'malahum. Moo tax ma ne vaar bi lu waay di wedd ba Yàlla génnee vaaram di nga noppi. Moussa, kenn ku nekk ci ñun di nga téye sa livre mortal di ko lire à haute voix. Man Mansour bi sàngam xaar naa ba ñëpp tëdd, ma tëb ci armeel yi sulli néew, am lu ma fa def, ñëpp di dégg. Livre boobu moo mat a lijjanti léegi. Tey le 19 janvier 2020, livre boobu moo mat a lijjanti. Man Mansour, am na ku ma bokkaloon place de, ku ma doon xëccool place de, maa ko yóbbu ci sëriñ sàngam, bopp bi wëlbati ko, maa ko def, ñëpp di dégg. Am na dossier yoo xam ne ñu ngi tribunal, kenn réglé wu ko, ndax kenn xamagul ku rey, kenn xamagul ku jël. Waaye bis penc yow mi rey yaay taxaw naan maa reyoon diw, waaye ñu jiiñ ko diw. Nit romb la sañse, nga ne ko lalal naa la, waaye sa biir xol bi yaa ngi naan kii maa ko bañ. Bis pénc yaay taxaw naan bis sàngam nday joor romboon na ma sañse, ma ne ko sañse nga, waaye sama biir xol bi maa ngi doon wax ni dama ko bañ. Mbokk yi, nu ñuy def? Wala da ngeen di defe ni dama leen di léebal? Alxuraan laa leen di wax. Bis pénc léegi nu ñuy def? Yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam, ñaari malaaka yii ci teg toog ci ndeyjoor, lépp loo def ci lu baax moo koy bind. Ki toog ci sa càmmoñ nag, soo defee safaan dina téye bic bi 6 heures de temps di xaar nga rëccu jéggalu. Su la Yàlla jéggalee ñu bañ ko bind, soo jéggaluwul nag ñu bind. Ndax ñun war nañoo sàggat ba suñu téere boobu bés bu génne suñuy ñaawteef di ëpp suñu wiiw? Tonton maam góora, nu ñuy def? Man xam nga luy sama problème, nañuy jéggalu, waaye est-ce que Yàlla mi ñuy jéggal?
Ñaawteef yoo xam ne li tax ñu ñemee koo def, dañuy jàpp ni chaque jour ah Yàlla de garaaw. Waaye dafa am aaya alxuraan bu ma jàng mu tiital ma. Yàlla naan man de sama njéggal xam nga ñu ko moom, lillazina yaamaluuna suua bi jahalatin summa yatuubuuna min xaribin. Mooy ñi nga xam ne bi ñuy def lu ñaaw li xamuñu woon ne lii baaxul, gannaaw bañ ko defee ñu tuub. Waaye Mansour day xam ne jëw baaxul, muy jëw. Naan garaawul, Yàlla dina ma jéggal. Waaye nañuy jéggalu rek. À partir d'aujourd'hui suñu digganteeg Yàlla nañu ne ko Yàlla li ñu jot a def ci lu ñaaw ci livre bi bëgguñu mu génn bés penc. Yàlla dindil ñu ko. Mën na ne nga ne à partir d'aujourd'hui, juum nag du jomb kenn. À partir d'aujourd'hui, te kenn xamul kañ la, kenn xamul naka la, kenn xamul fan la. À partir d'aujourd'hui man Mansour dinaa góorgóorlu ba malaaka miy toog ci sama ndeyjoor muy ëpp li muy bind, malaaka mi toog ci sama càmmoñ ndeem mënul ñàkk li muy bind du bari. Mën na ne tonton maam góora maa ngi waxtaanee notre livre d'histoire générale, ma leen di wax ne du livre yi mooy livre bi nga xam ne bés pénc moom mooy la reddition des comptes. Loo jëf ak loo wax ci àdduna Yàlla dina la ko tàllal. Nga bëgg weddi, Yàlla tëj sa gémmiñ di wax loo say cër. Mbokk yi, xam ngeen ni Yàlla ku mën a jéggali la. Da ngay tuub ba pare rëccu, nga door a fas yéene def lu baax. Man Mansour maa ngi leen di waatal ci Yàlla, am na lu nekk ci sama livre man Mansour loo xam ni su ma ko Yàlla jéggalul bés pénc dinaa ko rus a wax seen kanam. Man Mansour, ndax xaw ma ndax Yàlla jéggal na ma. Mais suñu bëggee Yàlla jéggal ñu, fokk ñu summeeku wàccee cër yi, fokk ñu wommatu, nañu wommatu.
Toroxlu naa ay Yàlla baal ma, man aw ma kenn ku dul yow, yërëm ma baal ma, wommatu naa, toroxlu naa, ay Yàlla baal ma, man aw ma kenn ku dul yow, yërëm ma baal.
Dafa mel ni man Mansour dama ne man ci sama livre am na loo xam ne bis su ma ko Yàlla jéggalul, su ma ko liiree seen kanam dinaa ruus. Waaye moom dafa mel ni yéen ñi may dégg wóolu ngeen seen bopp. May wax naka la ñuy def Abou Gueye ba Yàlla jéggal ñu, ñépp ni teg bàyyi xale bi di ko wax. Wala da ngeen wóolu seen bopp? Gars yi nañu wommatu.
Wommatu naa, toroxlu naa, ay Yàlla baal ma, man aw ma kenn ku dul yow, yërëm ma baal ma, wommatu naa, toroxlu naa, ay Yàlla baal ma, man aw ma kenn ku dul yow, yërëm ma baal.
Wommatu naa,
Toroxlu naa, ay Yàlla baal ma, aw ma kenn ku dul yow, yërëm ma baal ma, wommatu naa, toroxlu naa,
man ay Yàlla
baal ma, man aw ma kenn ku dul yow, yërëm ma baal ma, Toroxlu naa,
ay Yàlla baal ma, man aw ma kenn ku dul yow, yërëm ma baal
ma. Wommatu naa,
toroxlu naa, ay Yàlla baal ma, man aw ma kenn ku dul yow, yërëm ma baal.
Li war ci jaam bi,
Li war ci jaam bi mooy mu jaamu Boroomam te sellal jaamu ga mu raw fa Boroomam. Li war ci jaam bi mooy mu jaamu Boroomam te sellal jaamu ga mu raw fa Boroomam. Ku jël sa mbir jox ko Yàlla, buur Yàlla méngoo la, nga jox ko keneen mu seetaan la.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Limaamu Rasuulullaahi. Ummatuna toroxlu naa, ay Yàlla baal ma, man naw ma kenn ku dul yow, yërëm ma baal ma. Dama jaaxle naan Yàlla yi dalal la, saa xel mi yedd ma ba mujj naan ko yow la. Dama yeewu jaaxle naan Yàlla yi dalal la, saa xel mi yedd ma ba mujj naan ko yow la. Yaa man te yaa sañ te yaay defaa ko bi, keneen ku dul yow du dogal ci jaam bi. Yaa xam lépp di gis lépp te ne fépp ci jaam bi. Ku xel doo ko bokkaale, dafa fiir ci jaam bi.
Kon mbokk yi, Maam Seydi nee na, grand pape Maam Seydi nee na, Baye Mor, à partir d'aujourd'hui dama leen a bëgg gunge pour ñu réécrire ensemble notre livre d'histoire générale. Maam Seydi nee na su ngeen bëggee bis pénc seeni yiw ëpp seeni ñaawteef, wasmutu amma la xayra fiihi. Maam Seydi nee na suñu làmmiñ yi lu dul lu baax bu ñu ko tudd. Maam Seydi nee na suñu bët yi lu ñu Yàlla tere ñu xool ko bu ñu ko xool. Maam Seydi nee na nañu wattu suñuy cër ci lépp lu ñu Yàlla tere. Maam Seydi nee na nañuy muñ tey muñalante. Maam Seydi nee na nañu nangu ndogalu Yàlla yi, ndogal bi Yàlla def ci yow ak ndogal bi Yàlla def ci sa moroom. Maam Seydi nee na nañuy sant Yàlla ci ay xéewalam. Maam Seydi nee na nañu moytundiku tooñ ci suñuy diggante. Nañu moytundiku tooñ ci suñuy diggante, ndax Yàlla ku ko tooñ géeju yërmandeem yaatu na, waaye suñu diggante Yàlla nee na sama yoon nekku ci. Soo tooñee jibi xam nga këram, mun nga ko baalu mu baal la wala nga woo, waaye ki nga dajal ci kaar bi tooñ ko mu dem nga dem, fan nga koy gisati? Moo tax tàmm tooñ baaxul. Maam Seydi nee na nañu moytu di tooñante. Maam Seydi nee na Dee leen jéggal seeni mbokk ginnaaw ba ñu leen tooñee. Maam Seydi nee na ku ñaawal jëmale ci yow, bul fayu, bul defante, yow rafetalal jëmale ci moom. Maam Seydi nee na bàyyi leen werante, bàyyi leen xuloo, bàyyi leen suufalante. Ku leen neexul rek ngeen wax ci moom loo xam ne di ngeen di bëgg nit ñi di ko xeeb. Yàqante bi ci internet bi ba ko maam Seydi tere yàgg na. Bu njëkk ba ngeen baal ma, sa moro sa jigéen suturaam da daan xaaweeku, nga dox ndànk muur ko mbalaanum sutura. Mais ñun yàkkamti nañ jigéen sàgganu ba ñu foto ko, loo ciy gañe? Nañu moytu yàqante der bi ci internet bi. Maam Seydi nee na nañu boole suñuy xol nag ci lu baax, tey diglante lu baax, tey terente lu bon. Mbokk yi, fi may wàcc mu doon yóbbal. Defe naa comprendre ngeen li ma bëgg a wax ci notre livre d'histoire générale. Nañu ci bàyyi xel, ndax ñii bindoon livre yi ma fi lim, bi coow li bëri dañu reculer, mais livre Yàlla lu coow li bëri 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 du reculer, ndax li nga ci def rek ak la nga ca wax lañ ciy bind. Mbokk yi, dafa am sama waajoo xam ni Papa Xaar dañ ma woo téléphone xaaju guddi ne ma dafa joteeg jabaram, jote bu metti, papam ak yaayam di ci dugg, mu joteeg ñoom ba génn na kër gi. Ñu ne ma wax ci sama waa ji joteeg jabaram, joteeg papam, joteeg yaayam, ñu woo ma wax ma ko. Ma xëy suba, moom fa mu ne mi ngi xaar ma woo ko, woowu ma ko, ma bàyyi ko ci biir une semaine, ma bàyyi ko ci biir. Moom mi ngi xaar ma woo ko, mais woowu ma ko. Moom moo jekki saa après une semaine mu woo ma, Babacar, xam naa da doon làmbatu xool ndax dama ko mereem déet. Mu ne ma sëriñ bi noo def? Ma ne ko maa ngi fi. Waa dama la gëj a dégg. Ma ne ko maa ngi fi. Waa ma ne ko waa ñëwal kër ga ñu naan attaaya. Mu ñëw toog, ñu attaaya, ñu attaaya. Bi ñu attaaya ba pare, maa ngi koy gis mu xool, muy xool montram, xam naa ni bëgg na ñibbi. Ma jekk saay rek noppi di sikkar naan alaa ilaaha
illa la ilaha illa la,
di ko sikkarantu rek ne tekk nag, waxatuma ak moom. Alaa
ilaha illa la ilaha illa la,
rek ne tekk, waxuma ak moom. Ma jekk saa rek ni yëngal sama bopp ne ci moom it mu ne tekk, ndax dama jekk saa rek soppee ko ci kanamam. Ma ne cëy cëy dee rek, mu xaw a tiit toogaat. Ma ne ko sa waay dee yéeme na. Mu ne moo yéeme na de. Ma ne ko koo dëkkal ci koñ bi daan ko romb mu génn àdduna sax dafa yéeme. Mu ne ma aha kay. Ma ne ko koy fanaanool nag nga xëy mu génn àdduna, wala sa papa wala sa yaay, yéeme na de. Nga tabaxal sa papa étage dugal ko ci, bis jot ruwam rot nga war ko génne ci étage bi, gas suuf dugal ko ci, xëpp ko suuf wàññeeku, yéeme na de. Mu ne ma yéeme na kay. Ma ne ko sa jabar nag, sa yaay nag, maa ngi gis mi ngi commencé am problème. Ma ne ko waa sa waay su Yàlla yónnee woon ci yow ne la may naa la nga wax ma ñetti nit ñoo xam ne man Yàlla duma leen rey, dinaa leen fi bàyyi, koy tànn? Waa ji ne teg ne sama yaay, bu ma sama yaay dem.
Ma ne ko ak kan? Mu ne ma ak sama pap. Ma ne ko ak kan? Mu ne ak sama jabar. Ma ne ko li ma wax mënul ne ñëppay dem, mais comme que ñu ngi fi, téy leen, suturaal leen. Waa ji jug di jooy di dem. Kon mbokk yi, ñi ñu am nañ leen téy, nañ leen suturaal, nañ leen wormaal. Ana.